Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraayi. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxtaanal la aslëf ci cuuraay. Loolu ngay laaj nag muy cuuraay, mel na ne ñi ciy wax bari na, te mel na ne dem na ba bokk ci dunduk doomu aadama. Waaye li ma la ciy wax rek ci njëlbeen mooy cuuraay du dara lu dul matière boo xam ne dañ koy taal rek muy génn saxaar, benn muy saxaar su neex li ci ëpp moo ci jubluwaayu nit ñi, wala boog ñu koy taal ngir saafara woo, wala ñu koy taal ngir barab bi mu am cuuraay yi muy laaj. Moo tax sabab soosu nag mooy tax cuuraay bari ay façon, bari ay melokaan, bari it fi muy jóge. Ndax am na ci xeetu cuuraay yoo xam ne ci garab lay jóge, te ñaare garab gu muy jóge sax day am feebar. Fim ne ut boobu ngay faral di dégg mu bokk ci cuuraay yi gën a neex, moom it nga xam ne bokk na ci cuuraay li nga xam ne ruux wala rawxaan bëgg na ko lool, te muy bonne xet gu neex. Fim ne mi ngi bàyyikoo ci ay garab. Garab yi muy bàyyikoo nag ay xeeti feebar la yoo xam ne day dal garab gi. Bu ko defee bu demee ba garab googu nëpp ndax feebar boobee ko dal, ci lañuy jële cuuraay boobu ngay dégg ñu koy wax oud. Léeg-léeg nag day nekk garab yoo xam ne garab yu gudd fan lay doon, nga xam ne dana am 70 at wala 150 at ci xeeti garab yooyu nga xam ne dañuy dem ba feebar, yenn xeeti feebar yi ci oud foofu lañ koy jële, muy oud bi ngay faral di dégg. Na nga xam ne cuuraay nag lu ñuy jëfandikoo la ca jamono yu yàgg-yàgg, mëne sona wax ci ban fan la tàmbulee, waaye boo koy nemmeeku ci mboolem diine yi nga xam ne wala mboolem yi nit di jaamu, boo demee danga fa fekk cuuraay mu am fa place boo ama am solo. Moo xam ci ay sanctuaire lay doon, ki boo demee ci li ñuy tuddee diine jooju ñuy wooye bouddhiste, nga xam ne ci àdduna bi bokk na ci diine yi gën a siiw, ndax boo demee Chine ak Japon ñaari foofu diine jooju lañuy gën a topp, donte ay xërëma ci ëpp. Foofet boo fa demee dañuy jëfandikoo cuuraay ci seeni manifestation religieuse yu bare bare bari. Wala nga dem sax ci Sharq Asia, muy Asie de Est, ci seen sanctuaire yooyu ñu tuddee ay taoïste, ñoom it dañ fay jëfandikoo cuuraay, te cuuraay am fa place yu ama am solo. Wala sax boo demee fu mel ne Japon, nga xam ne diine jafa ëpp doole muy Shinto ak bouddhiste, boo demee ci seen sanctuaire yi am nañ seen xeetu cuuraay yu ama am solo, yu seer sax, yoo xam ne fa lañ koy jëfandikoo te mu am fa place boo xam ne bu rëy la moom cuuraay. Ba tey boo ñëwoon ci christianisme, muy diiney chrétien, ak fu mën a nekk, moo xam église romani la wala église catholique wala orthodoxe wala sax luthéranisme wala sax ancien église catholique libérale, yooyu yëpp boo demee ci seen sanctuaire yi ak seen église yi danga fa fekk cuuraay mu am fa barab bu ama am solo. Ba ci diine juif ak mboolem xeeti yi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla, ba ci ñi nga xam ne dañuy jaamu xërëm sax.
Nga xam ne dañuy tabax xaram di ko teg, gëm nañ ne cuuraay bokk na ci luy dundal loolee ñuy def. Kon yëpp nag nga xam ne cuuraay barab bi, maanaam place bi mu am ci dundum doomu aadama. Boo ñëwee ci diine lislaam moom it noonu nga ko fay fekkee, ndax boo demee ca Kaaba ga moom it am na xeetu cuuraay yu seer yoo xam ne moom lañuy suur Kaaba ga, ak ci yeneen xeeti barab jamonoy aj gi, ba ci sax suñu xeeti jumaa yi wala ci xeeti barab yi kilifa yi. Boo demee barab bu nekk am na xeeti cuuraay yuñ fay jëfandikoo. Loolu lépp rek ngir am xet gu neex ca barab boobee, ndax alam ba fa nekk wala boo ngir rawaan ya fa nekk ñuy man di dund ci xet gu neex. Waaye nag bu dee ci diine lislaam moom, li nga xam ne jàng nañ ko ci te mu am xadis yi ñëw ci mu rot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ku fonkoon cuuraay la, daa ko jëfandikoo ak i saxaabaam ak i taabiinam, dañ daa jëfandikoo cuuraay bu baax a baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay xadis yu rot ci moom sax yoo xam ne wax na ne baqiru buyutakum bil libaan wa shiih, ne dee leen suur seen kër yi ci cuuraayu libaan ak shiih. Shiih mooy artemisia. Artemisia nag yaakaar naa jamono yee ji passé wax nañ ci lu bare bari ci xeeti njariñ yi nga xam ne day faj sax. Moom it noonu la baaxe ci suuroo ko. Moo tax da nga jàng ba tàyyi wala da nga dégg ba tàyyi ñu ne malaayika yi dañu bëgg arraaxiya at-tayyiba, te dañuy bëgg kër goo xam ne day xeeñ cuuraay lu neex. Malaayika yi dañ fay bëgg, saytaane yi dañ koy sori. Ba ci sax jàngay xadis yu bare bare, àjjana sax dafay nekk dañuy am ay xeetu cuuraay yu neex a neex, lu mel ni misk yu leen di xeeñ yoo xam ne yu yéeme yéema la. Kon cuuraay lu nit yàgg bëgg la di ko jëfandikoo. Waaye nag bi dee ci yow mi nga xam ne dangay faral di liggéey tur Yàlla, rawatina ci yow, bokk na ci cuuraay luy gën a doxal tur bi ngay liggéey. Am na ci xeetu tur yoo xam ne sax buñ la koy jox day ànd ak ay cuuraayam, te bu dee tur yooyu nga xam ne day am ay cuuraay boppam ñaare, soo koy jëfandikoo te boole woo ci cuuraay yooyu mën naa bañ a dox. Kon na nga xam ne cuuraay bu dee ci tur Yàlla laaj na ngay suuru gu neex, ndax rawaan yi tur Yàlla yi di man di bég ak di man di teew teewaay biñ wara teew. Naka noonu la sax boo demee ci turu zulmaan yi nga xam ne dañuy faral, ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey turu jinne, ñoom it seen kayfiyaat yi am nay cuuraay spécial yoo xam ne ngir loolu la, nga xam ne moom it bu manqué ci maanaam ci kayfiya bi, jinne yooyu duñ mën a teew. Te yooyu ñaare li ci ëpp cuuraay nag la yoo xam ne cuuraay yu naqaree naqari la, waaye cuuraay yu neex la ci ñoom jinne yooyu nga xam ne ay zulmaan yi, te ñi ci ëpp muy waa kër Iblis. Cuuraay yooyu nag bokk na ci xantiit ak lu mel ni kibrit. Ba ci ñi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo wàllu dëddale sax, ñaare dañ lay wax del faral di jëfandikoo cuuraayu xantiit ak kibrit. Bu jee ci wàllu mahabba ngay jëfandikoo cuuraay yi nga xam ne day ñoddi rawxaan yu baax yi, tumay lu mel ni ut ak misk ak yu mel noonu. Ba tey na nga xam ne cuuraay tamit lu am solo la ci wàllu faj, rawatina bu fekkee rab wala seytaane la. Moom it am na ay xeetu cuuraayam yoo xam ne yu ñuy ci ëpp nag maanaam yu ñuy njafaan la. Yu ñuy njafaan mooy ay matières yu ñuy boole la, moo xam bu dee seytaane la ñu koy waxee nitu guddi, wala bu dee rab, muy cuuraay yoo xam ne boo ko jëfandikoo benn da koy soril. Bu dee nitu guddi la, am na ci xeetu cuuraay yoo xam ne bu ko bàyyiwul rek moom ci boppam mën naa jëfur. Am na xeetu cuuraay yoo xam ne bu fekkee koo xam ne raba ko jàpp wala seytaane ko jàpp, ñuy tudde nitu guddi, boo ko suuree.
Ab diir mën naa ñëw nga gis ko mu teew def li muy def daal di génn demaat, maanaam bàyyi ko. Yooyu fi mu ne am na xeetu cuuraay, am na xeetu cuuraay yoo xam ne boo ko foo ko taal, bu fekkee ku ñuy tooñ ma nga fa, da ngay gis mu daal di jug dem. Te loolu cuuraay yu koy def. Moo tax cuuraay dafa am solo lool ci wàllu faj. Ñaare sax mënu cee ñàkk ci ñi ko xam dëgg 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 di faj rab ak seytaane. Cuuraay yooyu mënu cee ñàkk, te it nit ku nekk war nga ko am, fàggu ko sa kër, ndax léeg-léeg nga koy suuroo di ko suur sa njaboot, dafa am solo lool. Bul fàtte it ne am na xeeti ne am cuuraay yi nga xam ne noonu lay ubbee, na nga xam ne am na cuuraay yoo xam ne noonu lay tëje. Paaka ñaari boor la, loolu it nanga ko xam, te ku la koy jox cuuraay na ko xam bu baax a baax. Maa ngi lay digtal nag cuuraay yi nga xam ne lu am solo la, boo ko mënee di ko faral di ko jëfandikoo. Moo xam da ngay liggéey tur Yàlla, moo xam liggéeyoo tur Yàlla, moo xam da nga bëgg ak ubbiku. Maa ngi lay digtal cuuraay yu am solo yoo xam ne nanga ko boole ci say mbir. Cuuraay yooyu nag bokk na ci lu ñuy wax oud. Oud moom dafa bokk ci cuuraay yi gën a taamu. Bokk na ci misk, bokk na ci lubaan sakar, bokk na ci sandal. Yooyu xeetu cuuraay la yoo xam ne yu am solo la, boo koy faral di ko suuroo dana dindi kumute te dana ñoddi wërsëg. Bokk na ci cuuraay yu am solo it nga xam ne nanga ko bàyyi xel te jàppandi na lool fii ci ñun, muy gongo. Cuuraay gongo bokk na ci cuuraay yi nga xam ne day dàq seytaane. Moom cuuraay bu ñuy wax damul xazal. Damul xazal nag am na ñu koy faral di ko am, nga xam ne la ëpp ci golf bi ñoom dañ koy jëfandikoo ci wàllu faj, rawatina bu dee seytaane ak lu mel ni bët bu ay wala làmmiñ. Ñaari ñoom damul xazal wala rëqul xazal dañ koy faral di ko jëfandikoo lu baree bari. Kon yii ma la fi limal nanga ko boole ci say mbir di ko faral di ko jëfandikoo lu baree bari. Kon mbokk mi ma doon laaj ma waxtaanal la ci wàllu cuuraay, lii moo fa jàpp ne ci ab tënk, te nga xam ne cuuraay moom mook dunduk doomu aadama ñoo ànd, ba sax bu faatoo léeg-léeg barab ba nit di tëdd danañ koy suur. Kon nanga ko fonk bu baax, rawatina ci cuuraay yi ma la limal ak yi nga xam ne day faj wàllu rab ak seytaane, nga koy gànnaayoo foo mën a ne di ko jëfandikoo, bokk na ci li lay dimbali ak li lay aar. Maa ngi lay fay bu baax di la sant, di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.